بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الأول الآخر الظاهر الباطن العزيز الجبار العظيم الذي لا إله إلا هو عز وجل، والصلاة والسلام على مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بعد، إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله. Ñu ngi sant Yàlla sunu Borom Mawlana Jalla wa Ala, di ko ñaan ngërmandeem gu sax, di ko ñaan ak musalam mu defal ñu ko, waaye di ko ñaan ak ubbeekoom mu xubbil ñu buntu xéewal ya ak buntu wilaaya ya, te jël ñu mbooleem buntu boo xam ne buntu xay la. Di ko ñaan Mawlana lépp lu ñu jaamu ci koor ak lu dul koor, Yàlla nangul ñu ko, lu ñu saraxe, lu ñu naafila, mu nangul ñu ko. Di julli ci Mawlana Muhammad mi nga xam ne mooy sang-sang yëpp, ñaan yërmande Yàlla mu gën a yokk ci kawam, waaye def tawasul ci moom, di ko ñaan, di ñaan Yàlla di def tawasul ci Muhammad mu barkeel suñu mbir yëpp ci zahir ci baatin, ci dimbale ahlu Quran. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax ba mu ñu mayatee kattan ba ñu del siwaat ci jotaay bu tedd, jotaay bu baax, di jotaayu Alquranul Karim. Di ko ñaan mu saxal ñu jotaay yu mel nii, te mooy jotaayu Alquran. Ñu ngi doon nafar ak yow ba yeewoon démb ci benn aaya bi ñu setalee yonent Yàlla Yusuf. Alaana xasxasa alxaq ana raawadtuhu an nafsihi wa innahu la min alsaadiqin. Dalika liyaclama anni lam axunhu bilgaybi wa anna Allaha la yahdi kayda alxaa'inin. Ba tey dafay continuer rek ci histoire yonent Yàlla Yusuf. Saar yu moom Yusufa moo ko moom. Mu ne wa ma ubarri'u nafsi, ndax inna nafsa la ammaara bisu illa ma rahima rabbi, inna rabbi gafurun rahim. Wa qaala almaliku tuuni bihi astaxlishu li nafsi. Falamma kallamahu qaala innaka alyawma ladayna makinun amin. Mu ne wa ma ubarri'u, raxasuma, mooy setaluma, nafsi suma bopp, mooy suma bakkan bi, ndax inna nafsa, naka bakkan, la ammaaratun, digalaa koon la, bi suu i ci lu ñaaw, illa ma rahima rabbi, ndare boobu bakkan bu suma borom yërëm. Illa ma rahima, ay illa man rahima rabbu, ndare boobu bakkan boo xam ne rek Yàlla dimbale na ko, yërëm ko, musal ko. Inna rabbi, naka suma borom de, xafuurun, jégaloo kaan la, te rahimun, ku bëri yërmande la moom Yàlla.
Waaw. Waaw. Waaw, waaw.
Mu ne li ma wax démb bi ma waxee ne génnal, ma ne déedéet, nañ laaj gaay pare. Mu ne loolu jubluwuma ci de, maanaam seet la suma bakkan bi, ni suma bakkan bi moom jub na, déedéet, jubluwuma ci loolu. Ndax xam naa ne bakkan bu mën a doon la ammaara bi suu. Moo tax nga gis ñu ne juróom-ñaari bakkan moo am, waaye nag juróom-ñaar benn bakkan moo am, waaye bakkan boobu am na juróom-ñaari sifaat yoo xam ne jamono bu ne dana am benn sifa bu muy làmboo ci sifaat yooyu.
Léegi sifa boobu la ñu tuddee an nafs, waaye benn nafs rek moo am. Te la ñu tuddee comme nafsul lawaama, nafsul radiya, nafsul mardiya, nafsul mutmainna, nafsul mulhima. Dégg nga, yooyu yëpp ay xeetu bakkan la ñu ne, waaye benn bakkan yooyu yëpp ay sifaat la ci nafsu bi rek. Comme Yàlla ni mu amee benn tur, Yàlla benn tur rek la am, waaye li ci des yëpp ay sifaat la ci Allah. Allahu rek mooy tur Yàlla. Gis nga ko noonee la mel. Nit léeg-léeg mu toll foo xam ne dafay toll ci nafsul ammaara bi suu, foofu du gis lu dul lu bon. Lu bon rek, kenn mënu ko waar, kenn mënu ko dindi ci loola. Bu dee ba yàgg nag, nafsul lawaama dugg, commencé koo yedd, commencé bàyyi xel, commencé am lu muy ragal. Gis nga nafsul lawaama bu ko bàyyee, bu génnee ci lawaama rek day dem ci mutmainna. Bakkan bi daal di dal foofu nag. Bu jógee ci mutmainna dem radiya, bu jógee ci radiya dem mardiya. Yàlla ne: yaa ayyuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki. Pare goo de, irji'i ila rabbiki radiya mardiya. Radiya ak mardiya nag, foofu tabarakallah, muy maqaamu waasilina. Waaw, waasilina de ñoo moom, aarif ne moom radiya mardiya la. Léegi nag boo fa yeggee, fadxuli fi ibadi wadxuli jannati. Aya boobu, aya bu doy waar la. Yaa ayyuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbika radiya mardiya. Te boo yeggee ci radiya mardiya, Yàlla ngi wax ak yow de, ne la fadxuli fi ibadi. Ah, kon yow nekkoon jaam. Wadxuli jannati, dugal aljanna. Ah, xanaa kon lii gannaaw dee la ko Yàlla di wax wala dee? Lu doy waar a ngoog. Fii la ko Yàlla di wax. Fii la ko wax de, wax ko àjjana de, fii ci àdduna. Fadxuli fi ibadi wadxuli jannati. Waaye foofu nag maqaama la de, maqaama waasilina. Boo yeggee ci Yàlla nga xam wadxuli jannati boobu muy wax lan la. Yaa ngi ko gis. Moo tax loolu yëpp ay xeetu bakkan la yoo xam ne, wala ay xeetu melo la ci bakkan yoo xam ne nit ki da ciy jaar. Léegi nag looloo waral nga gis kii bon, kii baax, kii jub, kii jubadi, kii nangam. Kenn ku ne am na bakkan bu ne ci yow, nekk ak yow. Waaye nag nit ki di xeex nag, di xeex, di xeex ba yegg ci radiya. Radiya mooy yow gërëm nga Yàlla léegi. Lu Yàlla yow def ci yow rek gërëm. Waaye nag da ngay dem ba nga xam ne da ngay jéggi radiya, nga dem mardiya. Léegi yow gërëmatoo Yàlla, Yàlla moo la gërëm. Radiyallahu anhum wa radu anhu. Léegi yow yaa ngi ci maqaam tey Yàlla gërëm na yow, loo defati Yàlla gërëm na la. Mardiya. Tabarakallahu. Dégg nga, moo tax mu ne inna nafsa la ammaara bi suu. Ammaara bi suu nag ñu bëri ci loolu la ñu gisoo xele buy raam, nga xam ne day toll ci jéem a taxaw, xam nga ni mën a yàq, ñu ne ak a mën a yàq, lu mu gis yàq. Nafsu bi ammaara bi suu la. Moom xamul lu baax, moom lu mu gis rek dóor mu toj. Ammaara bi suu. Bu demee ba commencé nekk mag nag, lawaama dugg ko. Ay xam nga ne toj lii, wër na leen li baaxul. Te du gis kenn de, mais ci biir ammaara bi suu, ci biiram lay wax ak moom. Mu commencé bàyyi yàq. Gis nga ko, dama dem, dama dem ba macha Allah. Inna rabbi ghafuru rahim, suma borom jéggalaa kon la, dégg nga. Wa qaala al maliku, buur ba ne, ituuni bihi, indil leen ma Yusuf, astaxlishu, ma jagoo ko, li nafsi, indil ma ko ndax ma teg ko suma wet, kii kat borom xam-xam la, bu ma ko bàyyi muy dem. Falamma kallamahu, ba waxee moom, qaala, mu ne ko, innaka yow, al yawma tey, ladaynaa fa ñun, makiinun, ku am daraja nga, aminun, ku ñu wóolu nga. Mu ne ko yow Yusuf, tey naa la def ngay borom daraja. Wallahi ndeysaan. Ñu ne mu fal ko premier ministre, mu folli premier ministre am ba, fal Yusuf premier ministre. Allahu akbar. Xoolal Yusuf ki ko jëndoon, xam nga kooku moo la premier ministre bi, kooku lañ fal, jël Yusuf jox ko place am. Moo tax yàggul bu faatu. Ndeysaan. Te moom moo doon jaam ci kooku de, ci lañ wax ñoom. Waaye tey xam-xam fal na ko, moo tax xam-xam mooy falaate. Gis nga, jàpp nañ ko jaam, waaye la tax tey ñu def ko buur mooy xam-xam.
Xam-xam génnee na ko ci njaam nga, waaye yëkkati ko ci nguur. Al ilmu yarfau baytan la imaada la, waaye wal jahlu yahdimu baytal majdi wa sharaf. Gis nga ko? Waaw, moo tax mbaax amul kër, bu la ko kenn gëmloo. Jàng xam rek, góorgóorlu ci, Yàlla dimbali la. Ñu ne ba mu ñëwee ci buur bi, daf koo nuyu ci langue ibraniya. Buur bi ne ko: "Waa, làkk bi ngay wax nii, man xaw ma ko de." Mu ne ko: "Lii de làkk suma maam la, Ismaayila." Kay. Mu ñaanal ko ci ibraniya. Mu ne ko: "Ba tey loolu xaw ma ko de." Mu ne ko: "Loolu de làkk suma baay la." Te fekk buur bi moom dégg na 70 langue yoo xam ne loo ko ci wax mu tontu. Waaye nag li Ibrahima wax moom xamu ko. Te non, li Yusuf wax. Te Yusuf, saa yu buur bi waxee ak làkk bu mun a wax, Yusuf tontu. Hop, hop, hop. Léegi nag buur bi yéemu ndax kii ni mu nekkee xale boobu, mu ngi am 30 ans, 30 at, ba pare moom mun a am xam-xam bi, waaye mën a dégg langue yi, kii am na lu xew. Ndeysaan. Bu muy ñëw ci ñoom 17 at, waaye mu am fa 13 at. Te ca lam sax ci Zalixa ak Qitfiir, boo ko boolee muy 30 at. Gis nga ko. Kon yonent Yàlla Yusuf, avant moo am 40 at, gis nañ ko, ndax gis nga démb lam doon woo nit ñi ci biir kaso ba, te boobu mu ngi ci biir kaso ba, waaye ca teen ba lañ ko fekk, waa waxee naa ko. Kon foofu lañ ba muy am 17 at lañ ko wax yu yónni ko. Borom xam ne wax nañ ci lu bëree bëri, waaye loolu mooy zaahiru Alquran. Léegi nag Yusuf ba mu ñëwee, mu ne ko: "Tey nag yow de, tey da nga nekk di ko ci ñun koo xam ne ku am daraja nga. Waaw, léegi nag comme sa gént gi loolu lay firi, loo ci gis yow? Léegi ñun lu ñu war a def? Fa maaza tara an nafal?" Mu ne ko: "Xam nga lu ñuy def? Mooy nañ denc ñam yi." Mu ne ko: "Buñ bayatee dugub, même gattax gi nañ ko denc, mboq mi, gubbee gattax gi yëpp nañ ko denc, gerte gi, ngooñ mi, pepp yëpp nañ ko denc, ndax dina am at yoo xam ne ni ngooñ du am, gattax du am, ñax du am. Su boobaa ñu ci yefal juri pepp ma, ñu si dund di ci jaay." Mu ne ko: "Yow boo ko defee kon danga mujj nekk koo xam ne ku bëri alal ngay doon." Ñu fal Yusuf, xaw ma nu ñu koy waxee, ministre di, xaw ma culture, xaw ma cultivateur, ah, agriculture, mu ngoog, mooy béykat yi, moom lañ ko fal. Waaye Yusuf ñaari poste lañ ko fal, ak ministre des finances. Waa kay, kon moom dañ ko fal def rek, dégg nga. Yusuf da am xam-xamu, maanaam mën a def ba sa mbir yokk ak denc alal, xam commerce nu mun a def yow ba nga yokk, maanaam fekk dëkk bu ndóol boo xamee amul dara, comme ni ñu ko waxee ñu ne Sénégal xaw ma émergence xaw ma, kooku Yusuf moo ko man. Yéen dara Yusuf moo ñëw fekk dëkk bi émergent wu, xaw ma ni ñu ko waxee, dafa ndóol, dégg nga. Moom mu ñëw nag créé ba dëkk bi nekk adduna bi yëpp moo ci dàq. Bari alal, bari lépp. Loolu dina ñëw ci kanam ci nan la ko Yusuf defee. Gis nga ko. Léegi ñu ne ko, mu ne ko nañ denc loolu yëpp ngir ne bu atu bekkoor yi ñëwee, léegi nit ñi buñ jeexalee dinañ ñëw ci ñun di jënd ci. Man su boobaa xam naa nu may defanteeg ñoom ba jaayanteeg ñoom ba dara génn ci. Mu ne ko mbir yaa ngi noonu, defal. Waaye mu ne ko: "Waaye ñun de, man ci suma nguur gi yëpp amul ku fi nekk koo xam ne mën na loolu, xam na xam-xam boobu." Mu ne ko: "Ij'alni ala xazaa'inil ard." Waaw, ministre boobu fal ma ko. Léegi nag am ñu ne waaw, kon Yusuf day laaj palte. Loolu maam nit, waxuma la yonent, waaye nit ku baax rek warul laaj palte. Déedéet, waaye Yusuf laajul palte. Waaye nit bu fekkee da ngaa dem foo xam ne lii yow rek yaa ko man, loolu far islam da lay force, far force sax da nga ko war a def. Léegi dañoo dem daje ñu ñëpp, kenn mënu fi jàng Alxuraan, kenn mënut a jiite ku dul yow. Boo jiite woon Yàlla duma la.
Kon ku bëgg a jiite nga ne ko yaay bàyyil ma jiite. Sa bàyyil ma jiite woo nekkul bëgg a jiite, waaye mën a jiite la. Gis nga ko, loolu la Yusuf def. Ndax moom njëkk-njëkku laaj dafa ne léegi nañ ko def noonu, nañ ut ku ñu ko jox. Buur bi ne ko fii amul kenn ku ñu ko mën a jox. Mu ne ko jox leen ma. Ij'alnii ala xazaa'inil ard, maanaam magasin wu suuf yi mooy rek wàllu mbay mi, jox leen ma ko man ma lijjanti. Suuf amul magasin, da ngay ne ala xazaa'inil ardi wala mbay, jox leen ma ko. Inni naka man xafizun, ku ko mokkal laa, te alimun damaa xam wàllu googu. Loolu maîtriser naa ko lool. Wa kazalika, ñu jox ko ko. Léegi nag wa kazalika naka noonu nag makkan naa la ñu jàppandalee, la ñu saxalee li Yuusufa ñeel Yusuf fil ardi ci suufal Misra ba mujj nekk fa buur. Yatabawwa'u muy wàcc minha ci suuf sa haysu yashaa fu ko soob. Yusuf léegi moo yor ministre bi, fu ñu lay dem di xool mbéy mi lañ béy. Tabaarakallaahu. Bu jógee karkaar yi topp ko, convoi bi topp ko. Ñu naan pourtant kii ma doon jaam bi fii. Waaye xam-xam def na ko buur. Haysu yashaa. Nusiibu, Yàlla mu ne ñun ñooy jotal bi rahmatina suñu yërmande man nashaa ku ñu soob. Te wala nudii'u duñu sànk ajral muhsinin, pay ñi nga xam ne dañuy rafetal. Wala ajrul axira, payu alaxira xayrun moo gën fuuf payu aduna. Lilladina amanu ñeel gaa yi nga xam ne gëm nañ te wakaanu nekk nañ yattaqoon di ragal Yàlla. Gis nga ko, yonent Yàlla Yusuf noonu la def. Léegi juróom-ñaar at yu njëkk lépp luñ bay mu jël ko denc ko, def ay magasin denc ko, wàññi lekk gi. Yusuf daane léegi benn yoon rek lañu lekk, mooy añ, duñ reer duñ ndékki. Bu añ jotee même buur bi sax añ kese lay def, ak ñëpp añ rek. Lu ñu waroon reere ak lu ñu war denc yëpp ñu boole ko ak la ñu denc, denc lépp. Ba juróom-ñaari at naataange yi jeex. Léegi nag juróom-ñaari atu bekkoor yi dugg si. Juróom-ñaari atu bekkoor yi ba mu dugg see, buur bi moo ko njëkk a yëg. Dafa jékki-jékki rek yuuxu ca kaw, Yusuf, Yusuf. Mu ne ko ah, mu ne ko aljuu, aljuu, mooy xiif may rey de. Mu ne ko waaw. Ci xaaji guddi ndeysaan. Yusuf ne ko waaw, lii de mooy tekki ne atu bekkoor yi dugg si nañ. Léegi nag waa dëkk bi yëpp ñoom kenn ku ne la nga dencoon lekk nga ko ba mu jeex. Ci ati xaajagul, premier at bi sax jeexagul. Waaye Yusuf moom mu ngi denc ci magasin yi, ndax Yusuf da ko waxoon ne bayal ay tool yu yaatu, dëkk fu ne ñaan ñaan fa ay tool ñu bay ko. Yusuf ñaan ay tool bay, ndeysaan. Ba pare mu ne ko waxal dëkk ñu wër yëpp, kenn ku nekk loo béy xaaj ko juróomi xaaj, benn bi nga indil ma ko, ñeent yi nga jël, yooyu yëpp Yusuf denc. Bañ demee ba ci at mu njëkk ma nag ba gaa yi jeexal dund, léegi nag moom mu commencé tijji magasin, commencé jaay, ndeysaan. Léegi premier at mu ne man xaalis rek laay jaay, xaalis laay jaay, ku am xaalis na ñëw ma jaay la. Gaa yi indi xaalis, indi xaalis ba seen xaalis jeex. Atum ñaareel mu ne wurus, ku am wurus daal indil, man daal wurus laay jaayee. Lépp lu nekkoon ci wurus gaa yi indi ko, ku ñëw rek mu jox la. Ba Misra matoo faa gis ku am wurus. Atum ñetteel mu ne man xar ak béy laay jaayee, ku am xar ak béy indil ma jaay la, ak fas ak nag, man daal yooyu laay jaay. Ndeysaan. Ba lu ñu amoon ci fas ak nag yëpp jox nañ ko Yusuf. Kon Yusuf léegi jël na xaalisu dëkk bi, jël na ooru dëkk bi, jël na gàttu dëkk bi. Ndeysaan. Mu ne atum ñeente mu ne ay jaam, ay jaam laay jaayee léegi. Ku am ay jaam, jaam bu góor bu jigéen ku am indi, loolu lay jaayee. Atum juróomeel mu ne ku am terrain indi ko, Am terrain ci dëkk bi mbaam boo ñëwee ma jox la. Terrain lay jaay. Ñu dem ba kenn amatul terrain, xanaa fi nga dëkk. Atum juróom benneel mu ne indi leen seen doom yi, ku am doom indi ko. Ku ñëw mu jaamu loola. Atum juróom-ñaar mu ne waa yéen seen bopp ñëw leen. Maanaam koo xam ne léegi amoo loo dundee, ñëwal joxe sa bopp nga nekk jàmm. Gor yëpp dem yóbbu. Kon léegi kon boo xoolee adduna bi yëpp mujj nañ Yusuf moo leen moom. Luy xaalis Yusuf jël na ko, luy gàtt Yusuf jël na ko, luy ay jaam Yusuf jël na ko, góor ak jigéen. Waaye gor yi sax ñëw nañ. Léegi kon lan moo des? Kon Yusufa jël na lépp ci xereñteefam ak ci mën a liggéeyam, waaye ak ci xam li ñu ko fal. Ndeysaan. Fa saaru jamian abidan li Yusuf. Léegi waa Misra ne ñun maa ra'aynaa kal yawmi malikan ajal wala a'zama min Yusuf. Ñun de tey gisuñu buur boo xam ne ci Misra gën naa am doole Yusuf. Léegi nag Yusuf dem ci buur bi ne ko waaw, léegi nag lu ñu def nag, li ñu Yàlla xewalal nii, léegi yow loo ci gis? Buur bi ne ko ar ra'yu ra'yu wa nahnu laka taba. Ñu ne ko, mu ne ko man kay aw ma ci xalaat, yow daal yow loo wax yow Yusuf loolu la ñuy def. Yusuf ne maa ngi seedeloo Yàlla, di la ko seedeloo yow buur bi, ne man goreel naa leen ñoom ñëpp, delloo naa leen seen alal yi ngir Yàlla. Yonent Yàlla Yusuf li mu bëgg mooy buur bi tuub, waaye dalay jàngal ne nag gis nga daawa boo koy def da ngay nangoo joxe, nangoo financé. Wa bi xaylihi wa bi xayrihi jalabal wara. Moom Seydi Hadji Malick ndeysaan abada burum mu ne rasul ci yiwam mooy defal nit lu baax. Mu ne ñenn ñëpp ci la leen amee, waaye am na ñoo xam ne nag dafa futteeku xeex ak ñoom, maanaam ñu doo ko wuy si. Gis nga Yusuf mu gënoon ñëpp, kenn ku nekk la nga amoon ci alal mu joxaat la. Gis nga ko. Léegi nag dañu diwoo buur bi ci lislaam ba buur bi tuub dugg ci lislaam, waaye ànd ak ponkal yu bari topp buur bi tuub dugg ci lislaam. Waaye buur bi mujj faatu sax bàyyi ko nguur ga. Kon Yusuf jihaad na ba dugal buur bi ci lislaam ci xelam mu rëy ak xam-xamam bu bëri. Gis nga ko. Waaye ba dugal ci ñeneen ñoom ñëpp ñu tuub dugg ci lislaam, te tamit fexe na ba atu bekkoor ya kenn loruwul. Kon yonent Yàlla am na xam-xam de. Gis nga ko. Waaye nag ki nga xam ne moo ko jëndoon legal nag mooy dafa dee ci kéeféer, mooy Xitfiir. Waaye buur bi nga xam ne nag moo doon buur bu mag bi moom, kooku moom dee na ci ak njullit. Gis nga ko. Ndeysaan buur ba léegi nag bi Xitfiir faatoo, ñu jël Zalixa mi doon sàkku Yusuf, mu jaat na nekk jabar Yusuf. Ndeysaan. Chee, Allahu akbar. Yàlla ay mbiram gaawul de. Ba Xitfiir dee léegi buur bi ne kon Yusuf kon da lay takkal Zalixa. Mu takkal ko ko, maanaam mu nekk soxnaam. Waaye balaa mu koo takkal fekk Zalixa torox na. Yàlla toroxal na ko Zalixa, léegi yaram ba yàqu na, ñaaw na, gumb na, gisatul, day yalwaan. Xoolal, moo doon jabaru premier ministre. Waaye bàkkaar ba mu bëggoon def loo yonent Yàlla Yusuf ak tuumaal ba mu tuumaal bañ fitnaal ko, ci la ko Yàlla duma ba amatul ay bët, torox na, muy wër di yalwaan. Nit ñi ne ko waaw, xanaa yow xamoo ne sa jaam bi nga yoroon ci kër gi léegi moo yor nguur gi? Doo fa dem nga ñaan ko ndimbal mu dimbale la. Ndeysaan. Ndeysaan, benn bés mu ñëw ci yonent Yàlla Yusuf. Ba mu ñëwee ba taxaw ci wetam, mu daal di woote ci baat bu kawe.
Ne subhaana man jacala almuluka abida bi maasiyatihi wa jacala alabida muluka bi taatihi. Moom Zalixa moo wax loolu ci kanam Yusuf. Mu yuuxu ca kaw ne sell ñeel na buur bi nga xam ne moo def ñi doon ay buur tey ñu nekk ay jaam, waaye ñi doon ay jaam démb ñu nekk tey ay buur. Yusuf ne waaw, kii kan la? Mu daal dem ci moom, xool ko, xàmmee ko, ndeysaan, ñeewentu ko, mu yërëm ko, daal di jooy jooy métti moom yonent Yàlla Yusuf. Ne ko mu ndax doo ñëw pour nga nekk suma soxna? Ndeysaan, mu woo ko pour sëy. Ndaw sa nangul ko, waaye ndaw si ne ko, Yusuf ne ko ndax cofeel bi nga amoon ci man ba léegi yaa ngi ko am ci man? Mu ne ko damaa mos Yàlla. Mu ne ko dip ma mos Yàlla ba léegi loola dafa raxas suma xol bi. Mu ne ko léegi Yàlla rek laa bëgg, Yàlla rek laa yëg. Laa ilaha illa. Mu ne ko damaa mos Yàlla, moo tax yooyu génn na ci man. Ndeysaan, Yusuf takk ko mu nekk soxnaam. Waaye Yusuf daal di taxaw nag di ñaan Yàlla pour nan na ko Yàlla delloo bëtam ya, waaye na ko Yàlla delloo taaram ngam taar woon. Yusuf ñaan ba Yàlla nangul ko, delloo ko bët ya mu mun a gis, delloo ko taaram ba, ñu mu mujj ko ne nekk soxnaam ba Yàlla wërsëgal leen ñetti doom yoo xam ne am nañ ko ca. Yusuf ne ko waaw, xanaa du kon lii moo gën nag la nga bëggoon? Ñu xaar ba ndigalu Yàlla ñëw, nga xam ne lii dagan na, moo gënoon ñu def lale. Ndeysaan, noonu lañ mujjee, ndeysaan. Moo tax wala nudiu ajral muhsinin, ajral muhsinin du ko sànk mukk. Gis nga fi mu njëkkee moom Yusuf, waaye gis nga fi mu mujjee. Moom moo doon jaam, ñu ko jaam gi tëj, tey mooy tëjaate. Wala ajrul axira xayrun lilladina amanu wa kaanu yattaqun. Waaye loolu du Yusuf, ñun ñëpp lay waxal. Mu ne loo mën a am, mu ne payu alaxira moo ko gën, kon sàkklu alaxira. Léegi nag wajaa dikk na ixwatu Yusuf, mbokk yonent Yàlla Yusuf ya. Xam nga wax naa ne Yusuf denc na ñam wi. Léegi nag réew ma ko wër yëpp ñu dégg ne Misra de am na buur bu fa ne, moom am na ñam wu muy jaay. Mbokk Yàlla yonent Yàlla Yusuf seen baay yi yebal leen ne leen dem leen foofu, bu ngeen demee ngeen njëgg foofu, maanaam ngeen jënd fa lekk indi pour ñu am lu ñu lekk. Waaye ñëpp dem nañ ba mu des rek Yusufa. Binyamin moom demul, ñoom 10 ñoo dem. Lu tax ñoom 10 ñu dem? Ñu ne dañoo dégg ne buur bi boo demee, bu dee yow kenn la tamit, maanaam lim lay jox moom du ëpp sëfa gëlëm, sëfa gëlëm rek lay joxaale. Waaye ñu ne kon ñun 10 buñ demee, ñun ñëpp kenn ku nekk am sëfa gëlëm, su boobaa dina bari. Moo tax ñun ñëpp ñoom 10 yee ñu dem. Wa jaa ixwatu Yusuf, ñoom ñu ngi jàpp ne buur a fa ne te seen mbokk maa fa ne, yonent Yàlla Yusuf, waaye xam ne wuñ ko. Fa daxalu alayhi, ñu dugg ci Yusuf, fa arafahum, Yusuf xàmmee leen. Waaye wahum, ñoom de munkiruuna, waaye fàtte lañ lahu Yusuf, ñoom xamatuñu Yusuf. Laa yaarifuunahu li bu'di ahdihim bihi wa dannihim halaakahu. Ñoom njort nañ ne dee na, ndax yàgg na de. Yusuf wax ak ñoom ci langue ibraniya, comme koo xam ne xamu leen sax nag. Ñu ne ko, mu ne leen waaye yéen lan war a indi fii? Ñu ne ko ñun di dañoo ñëw ngir am lu ñu jënd pour yóbbu pour lekk. Ñu ne déedéet, laalakum uyun, yéen mun naa am yéen ay agents secret ngeen, mooy ñoo xam ne dañuy ñëw di luñutu si ngir xam xibaar yóbbu ko ngir fexeel ma. Ñu ne ko maadallah, hee déedéet. Mu ne ah, mu ne kon yéen fa min ayna antum, yéen fu ngeen bàyyee ko? Ñu ne ko min bilaadi Kanaan wa abuna Yaqub nabiy Allah. Ñun de ñu ngi bàyyee ko ci réew Kanaan, suñu bàyyi tudd Yaqub, yonent Yàlla la. Yusuf ne walahu awlaadun xayrakum, day laajte de ndax bëggul njëg dégg dégg de insisté, ndax moom am na yeneen doom yu dul yéen. Ñu ne ko waaw, ñun de 10 lañu woon ak ñaar, waaye Fa zahaba asgaruna halaka fi lbariya wa kaana ahabuna ilayhi wa baqiya shaqiqahu fahtabasahu litasalla bihi anhu. Ñu ne ko waaw, ñun de 12 yoon, waaye nag am na ku ñu doon wax Yuusuf, moo si gënoon ndaw, dafa demoon ci àll bi far till yi lekk ko. Ah, ñoom xamuñu Yuusuf la ñuy waxal sax, ndeysaan. Seet. Waaye nag moom de suñu baay moom la gënoon bëgg. Waaye nag moom am na fa rak, waaye baay ja nangu koo bàyyi mu ànd ak ñun, ndax moom lay xoolee Yusuf. Yusuf ne ah, mu ne waaw, mu ne ko waaw, baax na, amul problème. Ndeysaan, Yusuf teral leen, jox leen lu ñu yokk. Léegi nag ñu ne dañu jënd, Yusuf jël seen xaalis ba ñu jëndee, kenn ku nekk la ngay jënd ba pare, mu woo ay soldaaram, ne leen bu ma leen jaayee pare, kenn ku nekk lam jënd jël leen ko, ngeen def ubbi bagage am yi, takk ko jox ko. Yusuf li mu bëgg mooy fexe ba mbokkam ya mën a ñëw, ndax mu ne ñoom xam nañ ne ay yonent lañ, te buñ gisee loolu dinañ del si yoonu ñaareel, ndax ñoom duñ lekk lu leen lew. Ah, moo tax nga war a xam ne lañ jàngoon keroog ne ñoom defuñu, waaye Yàlla mooy def ci ñoom, Yàlla mooy def loo day ñëw si de. Walamma jahazahum, ba mu leen waajalee, bi jihaazihim, ca seen waajal ga, qaala, mu ne léegi nag yéen bu ngeen demee, utuuni, dikkee leen ma, bi axin lakum. Gis nga, waxul bi axiikum, waaye dafa ne bi axin lakum. Xam nga bu ne bi axiikum day insisté ne seen mbokk ma, kon day mel ni moom xam na ne kooku seen mbokk la ñoom, te moom dafa mel ni ku si bëggul xam dara. Xam nga gis naa sa taalibe bi fële ak gis naa benn taalibe fële du benn de. Xam nga du benn kay. Gis naa benn xale wala gis naa sa xale bi du benn. Léegi nag mu ne ko bu ngeen demee ngi indi ma seen mbokk mi ngeen wax ne seen mbokk la, min abikum, seen wàllu baay. Alaa tarawna, xanaa gisu leen ne anni, naka man, uufil kayla, matalal naa leen ak natt, te wa ana man xayrul munzirin, maa gën ci gan. Te Yusuf loolu la wax de. Mu ne man maa gën ci gan. Mooy munzirin mooy ñiy wàcc si, mooy gan yi ñëw. Mu ne yéen xoolal teral gi ma leen teral, xam ngeen ne baax naa ci yéen de. Léegi nag fa in lam ta'tuuni bihi, bu ngeen ma indilul seen mbokk moomu, falaa kayla lakum, dootuma leen nattalati indi fi man, te wala taqrabuuni, bu leen fa ñëwati de kon. Ah, wa jaa, daal di dikk. Non, ñu ne ko, qaalu, ñu ne ko sanuraawidu anhu abana, sanuraawidu mooy dinañ ko sàkku ci suñu baay, laaj ko ba xam, waaye loolu de problème la, ndax moom depuis Yusuf dee ba léegi moom wóolatuñu. Wa inna, ñun de, la faa'iluuna, danañ ko def. Wa qaala Yusuf, wax li fityatihi, ñeel surgaam ya, ni ij'alu, def leen, bidaatahum, seen marchandise bi ñu indee woon ngir jëndee ko marchandise bii, lekk bii, def leen ko fii rihaalihim, ci seen bagage ya. Laallahum, ndax ñoom, yaarifuunaha, ñu gis ko, izan qalabu, bu ñu delloo, ila ahlihim, jëm seen kër. Mu ne buñ takkee bagage yi pare, liñ leen war a jaay si saako yi, kenn ku nekk lañ indi boole na ko, ngeen takk ko. Nga xam ne ñoom buñ tekkee, kenn ku nekk boo tekkee da nga xam ne ay lii maa koy boon ni man lii la demoon jëndi, kon kii daf maa jaay pare mayaat ma lële. Ah, wala déet, déet, kon ñun nañ xaar ba dellu ñu laaj. Izan qalabu ila ahlihim laallahum yarji'un. Gis nga ko, ndax mu ne ndax lan? Ndax ñoom ñu mën a dellusiwaat. Yusuf ne damaa def loolu ndax ñu mën a dellusi, ànd ak seen mbokk. Falammaa raja'u, ba ñu delloo, ila abihim, jëm ci seen baay, qaalu, ñu ne ko yaa abana, yow suñu baay, mu ne ah, foofu la tereef na min naa ci ñun alkay ak natt, mooy dinañ ñu tere ak natt In lam tursil axaana ilay, bu fekkee ne bàyyi woo Binyamin mu dem de, ñun yaakaar naa doon ñu doxale, ndax loolu la waa ji wax. Mu ne fa arsil maana, mu ne na nga yónni ànd ak ñun axaana, sunu rakk Binyamin. Kon boo ko defee nattal danañ natt, mooy danañ am ak natt. Te wa inna ñun la xaafiduuna, waaye wattu lañ lahu ñeel ko. Qaala, mu ne leen: hal amanukum, wóoluwuma leen alayhi ci Binyamin illa kama amintukum, ni ki ma leen wóoloo woon rek, mooy ni ki ma leen ñàkk woon a wóolu rek, ala axi, ci mbokkam. Man daal wóoluwuma leen ci moom ndare boo comme na ma leen wóoloo woon, te mooy wóoluwuma leen ci mbokkam min qablu, ci lu njëkk. Fallaahu, Yàlla nag xam naa ne man Yaqub xayru xifzan, moo gën ci koy wët. Ndeysaan. Te wa huwa Yàlla arhamu rahimin, ku yërëm moo la jox yërmande. Walamma fatahu, ba gaa yi seen nag ba ubbi mataahum, seen saak ya, wajadu, fekk nañ bidaatahum, ñoom seen marchandise bañ demoon jëndee ko, ruddat, delloof na ko ilayhim, ci ñoom. Xaalu, ñu ne: yaa abana, yow suñu baay, maa nabgi, ay ayu shay'in natlubu min ikramin a'zamu min hada. Bàyyi ñun buur bi kat, xoolal ñun li lañ koy boonte te moom joxaat nañu kii nag teraanga bi ñu defal nii moom, kon ban mbir lañ ko war a feeru li? Kon bàyyi kii mu ànd ak ñun. Maa nabgi, ana ban mbir la ñuy sàkkooti? Haadihi, lii bidaatuna, lii suñu marchandise la, ruddat, delloof na ko ilaynaa ci ñun. Te wa namiiru, njëggal nañ ahlanaa, suñu ñoñ, moo jox ñu lekk. Ñun lañ doon jënd jox nañu ko pare, jox ñu liñ ko jëndee. Masalan xaalis biñ joxe woon pour jënd, dañ leen koo delloo pare, joxaat leen saako ceeb bañ doon jënd. Jox la saako ceeb, jox la njëgi saako ceeb. Léegi bàyyi ko, bàyyi suñu mbokk mu ànd ak ñun, ndax kii kat defal nañ teraanga. Wana fasu, dinañ wattu axaanaa, suñu mbokk. Te sax loolu boo ko defee ñun, wa nasdaadu, dinañ dolleeku kayla ba'irin, nattu beneen gëléem. Ñun 10 la woon, waaye moom boo ko bàyyee mu dem, dinañ am 11 gëléem. Kon day gën a bëri. Te zalika, loolu kaylun ak nattalal yasirun gu jàppandal ci buur ba, ndax buur ba dafa tabee, dafa baax. Xaala, seen bàyyi ne: lan ursilaw, lan la jëfandikoo, du ma ko yónni maakum, ànd ak yéen, ah hatta tu'tuuni. Waaw kay, ah gisoo ko, hatta tu'tuuni mawsiqan. Loolu moo xew ci diggante yonent Yàlla Muusa ba muy laaj Yàlla pour gis ko, mu ne ko lan taraani, jëfandikoo lan, ñu ne waa kon abadiya la, kii moom danu gis, mu ne wala ah walakin jaa tax li xew xew, waaye fii lan ursilaw maakum ah hatta tu'tuuni, ndare boo ngeen dikkee ma mawsiqan, kóllëre min Allah, bu Yàlla bu boye ko fa Yàlla, ne la ta'tunnani bihi, da ngeen ma ko indilaat, ah illa an yuxaata, ndare foofa peeg bikum ci yéen ak dee wala ñu not leen, ngeen xam ne mënatu leen dara. Ñu ne ko bàyyi loolu problème, kii moom ku ko nar a jël ci ñun suñ bakkan lañ ci jaay. Bàyyi na aca falamma atawhu, ba ñu dikkalee bàyyi mawsiqahum, seen kóllëre ga, qaala Allahu, bàyyi ne qaala wa daa di wax ne Allahu Yàlla de wakiilun, ku seede la ala ma naqul, ci la ñuy wax. Yusuf moo wax de, qaala Allahu, nekkul Yàlla wax de, qaala la wax Yusuf ne Allah Yàlla wakiilun, ku wattu la ala ma naqul, li ma wax man ak yéen li ngeen wax, Yàlla moo ñu seede de. Gis nga ko. Yonent Yàlla Yusuf ne Yaqub Daal di koy yónni, mu bàyyi Binyamin. Binyamin ànd ak moom, ñu war a demaat ca Yusuf. Waaw, mu ne leen: yaa baniya, déglu Alxuraan de, yéen suma doom. Waaw, mu ne laa tadxulu, bu ngeen demee ba dëkk ba, bu leen duggee min baabin waahidin, ci benn doom, ci benn buntu. Wadxulu, dugg leen, min abwaabin mutafarriqa, ci buntu yi teqalikoo, kii na duggee fii, kii duggee fii, kii duggee fii. Xam nga lu may bañ? Cat. Mu ne bugguma ñii yëpp. Ñu ne waaw, ñi ñan la? Ñi ñoom bëri nañ. Ñu ne ñii yëpp doomu yonent Yàlla Yaquba la. Mu ne cat ak bët, ñëpp xool leen, bët mën leen laa jàpp. Moo tax boo fi toog doon naan cat amul wala bët amul, musiba na la dal. Kii ab yonent la, loolu la dénk woon. Mu ne nag xam naa ne wa maa ughni, jëriñut, ankum, ci yéen suma wax ji, min Allah, bu Yàlla namee ci yéen dara, min shay'in, ci dara. Waaye nag nit day sabablu. Pikiir bi ngay pikiir wér, moom nga pikiiru dee. Saafara bi nga sangoo woon ba sa yaram tawatee nga wér, keroog ba dee ñëwee moom nga sangoo te dee dikk na. Wa maa ughni ankum min Allah min shay. Gis nga ko? Waaye kon la la war mooy jëf, sabablu defal. Waaye nag tekkiwul ne da ngay jàpp ne suma jëf ji, déedéet. Saa boo jàppee ne suma jëf ji rek, jëf ji nekk shirku ci yow. Da ngay jàpp ne jëf ji sabab la, damay sabab rek. Saafara bii li may naan, wala lii may sangoo, wala per bii may naan, wala pikiir bii, sabab la pour ak wér. Waaye nag kay wéral kenn la, Yàlla. Waaye tamit ngeen teqalikoo, kenn ku nekk jaar ci benn buntu, sabab la pour ngeen mucc ci bët, waaye tekkiwut ne mooy musal ci bët. Wa maa ughni ankum. Gis nga ko? Kon moytu baax na, mooy moytu de. Waaye ñëpp dina gis ñu ne ñii ne nangam ngeen, loola bu yàggee cat dugg. Wadxulu min abwaabin mutafarriqa wa maa ughni ankum min Allahi min shay. Inil hukmu, déet ak atte ci ne dara dina la jot wala du la jot, illa lillah, dafa nekk ci Yàlla. Yàlla mooy atte da ngaa war a wér wala da ngaa war a dee wala da ngaa war a faatu. Waaye tamit Yàlla atte nga, Yàlla nag moo atte nga naan sawara. Mën nga naan sawara bu Yàlla àndu? Ah, mën ngaa pikiir te Yàlla àndu ci? Yàlla ci ànd, moo tax nga naan ko. Ba ca Yàlla àndee nga ko naan. Léegi nag mu des atte ba nag, Yàlla atte. Yàlla atte ni te wér dafa am, wala mu atte ne wér du am. Loolu rek la. Inil hukmu illa lillah. Alayhi, ci Yàlla, tawakkaltu, laay wakkiilu. Man ba may wax tamit ci Yàlla laa wakkiilu de, ndax xam naa ne lépp mooma. Wal yatawakkal, na wakkiilu, alayhi, ci Yàlla, al mutawakkiluun, képp kuy wakkiilu. Mu ne booy wakkiilu, bul wakkiilu ci kenn, waaye wakkiilu ci Allah jalla wa ala. Wallahi kenn mënul def, kenn mënta dindi ku dul Allah subhanahu jalla wa ala. Kon looy wakkiilu ci keneen? Jaru ko de. Allahu rek. Waaye tamit wakkiilu ci Allah tekkiwul ne mooy nga bañ a def sabab. Ah waaw, d'accord. Yaa rek fi ne wakkiilu ci Yàlla. Léegi bu ñu añ nga ne man wakkiilu naa ci Yàlla rek. Nga doon ne wakkiilu naa ci Yàlla, ndax da nga suur? Waaw, bu gaa yi tibb, bu tibb de. Buñ demee ba ngoon ba woor, maanaam borom ndogu naan ndox, ñeel wakkiilu naa ci Yàlla, nga bañ a naan nga xool. Ah, loolu du wakkiilu ci Yàlla, loolu ak ndof la. Léegi nga feebar, ñeel la demal nga faju ji, nga ne wakkiilu naa ci Yàlla. Ah, wakkiilu naa ci Yàlla mooy nga bañ a faju, da ngay faatu de. Te boo faatu da ngaa xaru. Yàlla dina la caw duma la. Hôpital ba ngay dem, ña fa ne, Yàllaa leen fa samp. Moo leen jox xam-xamu pikiir, moo leen jox xam-xamu per, moo leen jox ndigal pour ñu pikiir la. Ah, moo tax kon Yàlla dafa génn. Sabab la.
Nga sabab sabablu leen te bu leen sukkandikoo yëngu leen. Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu mu ne sabablu leen, waaye bu leen sukkandiku ne maanaam lii ngeen di sukkandiku nii moo faj xaajo yi. Déedéet. Mu ne bu leen sukkandiku yëngu ya de. Da ngay dem jaay, demal jaay, yow da ngay xëy rek dem sangu ba set, toog sa bitik. Waaw, loolu mooy sabablu gi. Waaye tekkiwul ne dem toog rek mooy tax a jox am. Am na kuy sangu ni yow dem toog te du gis kum jaay. Wala? Mais kon Yàlla xiir na ñu ñëw ci yow nga jaay. Kee Yàlla nanguwul mu jaay, mais yow looy def mu ngi koy def. Kon sabab la toog. Inil hukmu illa lillah. Foofu dafa yaatu de. Alayhi tawakkaltu wa alayhi falyatawakkalil mutawakkilun. Mu ngoog. Léegi nag, walamma daxalu, ba ñu duggee, min haysu amarahum, fa digal na leen ko, abuhum, seen baay, te mooy ñu digg teqalikoo. Maa kaana nekkut yuxni di jëriñ anhum ci ñoom min Allah ci dogalu Yàlla min shay'in ci dara. Mu ne ñoom seen dugg googu ñu dugg teqalikoo, loolu taxut ne jëriñ, maanaam loolu jëriñu leen dara. Waaye illa xaajatan fi nafsi Yaquba. Illa xaaja, waaye nag xaajo ba nga xam ne nekkoon na fi nafsi Yaquba, ci bakkanu Yaquba, xadaaha, faj na ko. Ndax xaajo boobu mooy mu musal leen ci bët. Xaajo boobu am na. Kenn ku ne jaar na ne, jaar na ne, jaar na ne. Mu ne loolu moo nekkoon ci biir Yusuf, ci biir Yaquba, ba mu wax leen ko. Moom nag léegi wax na leen ko. Ñoom tamit def nañ leen la leen kii wax, la leen seen baay wax. Waaye tamit gis na njëriñ ndax ca topp leen ca loola. Waaye mu ne tekkiwul ne jëmu def gi, tekkiwul ne jëmu def googu moo leen aar, waaye Yàlla moo leen aar. Gis nga ko. Wa innahu, naka moom baayam, la du ilmin, borom ak xam-xam la, lima allamnaahu, ci la nga xam ne xamal nañ ko ko. Walakinna, waaye aksara naas, li gën a bëri ci nit ñi, laa yaalamuuna, xamuñ ilhaamullah li asfiyaihi. Li gën a bëri ci nit ñi ba tey d'accorduñ ne Yàlla day xool jaam bu baax mu wàcce ci moom, ci xolam ba ilham.
Bluetooth mode.
Ilham day am ba léegi. Gis nga ko? Waliyu Yàlla, Yàlla ci xolam ba ilham mooy mu xamal ko loo xam ne xamalu ko kenn. Waaw. Mu ne waaye loolu de lañ defaloon Yaquba, waaye loolu lu gën a bëri ci nit ñi ñoom xamuñu loolu. Léegi nag ñoom ba ñëwee ci Yusuf, ne ko: yaa ayyuhal malik, yow buur bi, hada axuna alladi amartana an natika bihi. Kii de mooy suñu mbokk mi nga xam ne waxoon nga ne ñu indi ko. Léegi nag mu ngi nii. Yusuf ne waaw, rafet na lool, la ngeen waxoon def ngeen ko. Waaye tamit man tamit la ma leen waxoon da ngeen ko fekk ci man. Yusuf wàccee leen place bu tedd, jox leen kër, dalal leen lekk naan, dalal leen. Léegi nag muy boole par ñaar ñaar ñu ne mu boole leen benn palaat. Comme palaatu gaa yi, dégg nga. Maanaam day def benn taabul, teg ci benn palaat, nga toog nii, kii toog nii. Waaw, mu indi bool yàpp bi wala gëléem bi wala nangam ak nangam tegal leen. Noonu la ko defee. Léegi nag, ñoom 10 lañu xam nga, ak Binyaamin bu ko benn. Kon Binyaamin day tool. Waaye Yuusuf dee de. Mu kii gaa yëpp, maanaam ba gaa yëpp mat. Mais waa léegi yéen tool ngeen de, kii nag kii am ko mbokk, waa kon léegi xaaral mu bokk ak man. Bokk ak moom lekk. Bi ñu demee ba guddi, ñaar ñu nekk mboolem benn néeg. Mu des Binyaamin amul, mu ne ah, kii dafa toll, waa kon xaaral ma fanaan ak moom. Ndeysaan, mën a waxtaan ak moom, waaye man koo wax ne bul tiit, man a Yuusuf.
Seetal, seetal.
Nag ñuy waxtaan. Wala maa daxalu ala aawaa ilay wala nekkul ko nga wala maa daxalu bañ tàbbee ala Yusuf ci Yusuf, aawaa tàpp na moom Yusuf ilayhi ci moom axaahu mbokkam ma. Gis nga ko, mooy ñoo bokk lekk, ñoo bokk tawal bi. Xaaral mu ne ko te guddi gi ba ñuy waxtaan, ana axuuka,